Leen ak jàmm ci Info Réew Mi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalal leen, di leen jaajëfal ci topp geek teewlu gi. Ñu daal di ñëw ak yéen ci xibaar gu tiis gu wàccati ci réew mi, di soxna soosu di Ajaratu Daba Boye, di voyante bu mag boobu la ñëpp ràññee ko ci li nga xamante ne rek moom lay def, muy wàllub gisaane. Moom nag ñu gënoon ko ràññee nag ci télé boobu la nga xamante ne moo di Sen TV. Ñu daan ko fa gis nag lu bari, mu di fa def ay émission yu jëm ci wàllub seet. Moom nag moo fi daal di bàyyeekoo rek, daal di wuy ji boroomam niki tey jii si ngoon, ginnaaw ab feebar bu gàtt rek bu ko sonaloon loolu moo ko rek daal di yóbbu. Moom nag ñu ngay jaale ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam. Bu ñu sukkandikoo sax ci ñoom ñooñu lee di ay mbokkam, ña ngay xamle ni rek ñoom Daba Boye ñàkk nañu koo xamante ne rek ku rëy la ci seen biir famille, ndax nag Daba Boye dafa doonoon rek nit koo xamante ne nit ku baax la woon, doonoon rek koo xamante ne dafa daan dimbali doomu aadama yi, rawatina nag ci biir famille wam, ñi nga xamante ne rek ñoo di ay frère sœuram ak ay doomam ak njëkkeem ak ñu ni mel. Ñoom ñëpp ñu ngi doon xam ne ni rek Daba Boye ku baaxoon la rek, koo xamante ne nag dafa jàppale woon famille wam bu baax a baax. Ñu di leen si nag massawu bu baax a baax, di leen rek jaale, di ko jaale it Sénégal yëpp, di ko jaale ay mbokkam, xaritam ak borom këram. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale soxna si nga xamante ne rek moo di Ajaratu Daba Boye, daal di fi bàyyeekoo rek niki sànq ci ngoon ginnaaw feebar bu gàtt. Ñu ngi leen koy jaale, équipe bu Info Réew Mi yëpp ñu ngi ànd di ko jaale ay mbokkam, waaye it di ko jaale réew mi yëpp. Jërë ngeen jëf.